Sarr. Bon, léegi dëgg la waay. Comme ñu ngi Medina, suma doom ji nga xamante ne moo génne affaire bi di turandoo si Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy wax Mohamed Diagne. Saw tur baax na, saw sant bon.
Déglu waay, mbooloo mi, déglu leen tuuti waay.
May leen ma tuuti rek, parce que Alaaji Maodo Ngom dafa war a jël te dafa baax. Su ngeen gisee ma jëkkantoog moom micro bi, c'est rakka toppa mag, doom toppa bàyyi lañu wax. Naka Gay Abdourahman ah Gay, sama xarit, sama soppe, sama diggal lu yàgg. Non, xam nga parfois daf may dikkal, surtout heure reer day garaaw. Bu baax nga yow. Dama la wax ne nun lébu yi sa noo wax ne ñett ñi gën a baax si lébu yi, kenn du ko lim te du la limaale. Ku baax nga li may wax, waaye Ngoone Ndooy yaa baax. Ku ko dégg da ngay defoon dama far faruma, damay wax Yàlla tax, parce que toog ba jël rang ministre, dellu ginnaaw, ànd ak sa waa kër maam di gumbe, loolu lu garaaw la. Nii nga mel, Yàlla bu la Yàlla sant, parce que nii nga mel arrangé nañu, nii leen ko bëggee woon, surtout waa Ndoyeen. Donc laa gërëm di la sant, yaa baax. Mbokk yi, suñu waa ki mbokki CNL bi Maodo Ngom jiite nag, ana waa Njaañeen bi? Man dama am problème tey. Oh ko ay tey Jaañ ba ma yëgoon gàddu tumbam cere ndiwaale. Jërëjëf, yaa baax, yaa mën a tagalu. Bu nuy tëngee ji ak bu nuy mbaawaa tëngee ji ak bar ñi, nu ngi leen di nuyu. Xale yi jigéen ñi, seeni musóor rafet na, puudar bi jekk na, may këpp la tudda. Jërëjëf. Léegi nii nu waxtaan, waxante dëgg. Man kat may wax, dama bëgg toujours su ma waxee nu gis ci njariñ. Yéene naa leen jàmm, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ñi romba kër gi, tànta bi, saal bi, ku ko romba wala nga gis ko wala nga séenente ak ñi fi toog ak ñi ngeen romba ci mbedd mi, Yàlla na leen Yàlla yónni jàmm. Ñi la filmé, Yàlla na Yàlla cekkal seeni bët mu gën a leer. Yàlla may leen alal ju bare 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 ba fekk fépp fu ngeen gis ku ñàkk, ngeen teel koo dimbali, barke salaatul faatiha. Waaye nag nan waxtaan ñu lébu yi. Dama ne di soob naan dañu juboo te juboo ñu dañu naxaate, bàkkaar laa indi. Grand sëriñ yi ñu ngi leen di gërëm, muy Papa Diagne di Ablaye Makhtar. Dama ne ku toog wax ci say mbokk, dinañ la gëm wala duñ la gëm, kenn mënu ci dara. Papa Diagne li mu wax ci digganteem ak Ablaye Makhtar na doon dëgg ci moom. Lu Ablaye Makhtar suma directeur la woon, waaye nag keroog ba ko gaa yi bëggee sot ci Ndakaaru, jaraaf yi su ndoyee génn. Dama ne nan waxante lu leer. Suñ ko bëggee dëggal ñoom seen boppa, na nit dox ba gis Ablaye Matar kër Papa Diagne, Papa Diagne nit ko kër ak waa ji ba sa Tabaski yóbbu naa jekkal, jël Maodo ne ko am yóbbul xar mi, joxal ma ko ma mag nangam nangam, fekk ay meew la. Li may wax dinañ ko dégg, dinañ ko dégg. Na respecté ay magam.
Position bi ma taxaw, kenn taxawu ko ci Cap-Vert. Mooy que ne Bassirou Diagne ku baax la, loolu am na. Baax moo tax mu jur Mouhamed Diagne. Mais li wóor mooy sama mag la, te rakka topp mag lañ wax. Bassirou Diagne suma mag la, kenn mu ci dërëm. Sa Tëngéej la ñu bokke, du ci Ndakaaru gii. Ndakaaru sax bu ma neexee ma ne sama mag la, parce que baayam moo doon sama baay, sama maam bii mu gaañ. Ma wax ne këti kan baayam a ko doon. Nañu waxante dëgg, mag ñi dañ daan defar. Waaye léegi nii li ñu xewal ñun ñu bon lañu, na leer. Baaxunu. Lu tax baaxunu? Te pourtant ñu ëpp moyen bàyyi. Lu tax mënuñu seetante? Lu tax mënuñu yëgante? Maodo Ngom, Yàlla na la Yàlla doon sutura, ku baax la. Parce que nii ngay doxal, loolu mooy coutume. Ngoone lii nga seete say mbokk tey léegi léegi, noonu mooy yoon. Waaye di seede rek koo xamante yow xamuloo ko, dag muy sonal. Waaw, na leer. Gis naa sax nit dee, nit jël ay responsabilité am, taxaw si kanam ne waaw, man de maa koy seedeel, bu baax la, daana julli, daana ni fekk daawul julli, daawul jàpp. Booy dugg léegi, waa ji di ko këmax léegi léegi. Dama ne nañu seetaat suñ bopp, Yàlla ji fi nekkoon changé wul. Barke de Mboo Njaay la délégation jóge Dakar dem ba Fatick. Délégation bi jóge woon Fatick ñëw fii tamit, am na ay lébu yu sa nekkoon, ay fumiste lañu, ay dignitaire ang si, ay fumiste lañu. Na leer. Bàyyi yëkkatinte bi ak tegante bi te du dëgg si ñoom. Beneen affaire bi mooy président Macky Sall laay wax ba mu leer. Président Macky Sall dafa teral lébu yi si façon bu ne, parce que ñaari grand sëriñ yi président defal na leen lu ne. Nañu génn taxaw si Ndakaar ñu fay ko borom, mooy dëgg. Mais nit ki defal la àdduna bi si biir, sagal la, defal la lépp, yow sa bopp war nga ko fay. Fay gi mooy oo say bokk wan leen ne président day suturaal nañu, defal nañu nangam ak nangam, na leer. Beneen wax bi, bu beneen président ñëwee wala ne mu demee, kooko fay ñëw na xam lu seen lébu yi doon, parce que gëj na ñoo dégg ñu embauché suñuy doom. Gisatuñu ya dara. Lii mag ñi amoon ci quota, ñu jël suñuy cadre def leen ay directeur de service ak yeneen ak i ministre, amatuñu ko. Nañ ko wax. Mais boobu ba léegi noonu muy demee du dëgg, du yoon, du waa gouvernement bi de, du waa gouvernement bi, na leer. Booy gisee Sàmba te ma dikke gisee léegi Sàmba, su amee sang Sàmba lu muy dégg, yow mi koy gis yaa koy wax. Grand sëriñ yi nañ jël seen responsabilité. Boo waxee wax wax bañ na la wiiw, da ngay jël sa ku wane ko ki la seetal. Président nañ ko wax lii manqué lébu yi. Boo waxee ñu naan ay suuf, non, du affaire problème suuf. Problème bi mooy ñoom nañuy joxe ay information yu baax, na leer. Suñuy doom a ngi nii, kenn yëgatu leen. Loolu leer laay wax. Lu mu neex ku mu naqari, jaraaf dana wax. Parce que Yàlla ma may taxawaay bi, may mesurer 1 mètre 90. Sant Ndoye. Ba leen ma axa, dama bañ xale yi bu ñu génnee ne non, kenn waxaluñu. Waxal na leen, maax yéen a bokk grade xale yi. Lii wóor mooy nanu génn, parce que ku jël Papa Diagne def ko ambassadeur itinérant, jël Ablaye Makhtar def ko vice-président à l'Assemblée nationale, def nga lépp. Dama leen ko waxal noonu parce que maay seen papa. Je suis Nekk ma sa baay bokk ak ndey. Waaye nag amoon naa pour noppi, mais duma si noppi, damay wax maa tey. Voilà. Sama gars yi filmé, yal na Yàlla yokk seenu fan. Yéen ñu baax ngeen, parce que damay gis en général gars yi dañ di fàtte bu ñuy gërëmaate. Yàlla du fay ku mu liggéeyul loowul. Lii tax Yàlla di leen liggéey loo def leen na ma fay, gëm leen loolu, incha Allah bu ñu àggee place Protet su ko regee ngeen noos. Maodo, baax gi nga baax na nga ko continuer. Wax naa grand sëriñ yi léegi, waaye yooyu nañu góorgóorlu ba baax gi nga baax, bul mere ñi nga àndal, ñu baax lañ. Gis nga seeneen bi ay gor laa fi gis, ñu baax a baax a baax. Te nii la jigéen ñi tëngi yiitee yu Bambilor yu fépp kontaan nañ ci. Ñu fexe pour que àdduna lu mu yàgg-yàgg bu nu histoire. Am na nag ay lébu yoo xamante ne duñ dox jàmm ci coutume bii, yal na leen Yàlla wàññi, ñu dem toogi noppala ko ci bële sa place Protet ndax nu am jàmm. Am déet, dëgg la, dëgg la, wala leen ñaan Yàlla. Waaw. Ay dëggaay déglu ma nga noppi bàyyi ba ma àggal. Maodo mii moo doom jaraaf Youssou Ndoye la, kenn mënuñoo tàggale. Damay dégg rek nit ñi di wax nii rek, waaye ñiy wax xamuñu jaraaf Youssou Ndoye. Su ma si Yàlla xiiree rek laay jékki-jékki sol mbubbam wëyu mi daa di dégg-dégglu ay wax histoire, waaye kii du si bokk. Xam nga lu tax? Xol bee rafet. Maa kontaan si yow. Koo xamante ne si defar nga nekk suba ngoon, guddee bëccëg, beneen affaire. Te sa jikko dem na ba bu ma tàngatee sax war a def nekk sadul noogu, nga ne ma déet, jara lii kat nii ak nii ak nii. Loolu baax, dee ma di fi nag, dee ma di fi, dama gaaw a soppaku. Waaw, mooy dëgg. Ngeen baal ma, lii nga xamante ne moom laa wax pour que grand sëriñ yi nangam ak nangam nañu bouger dem fekk ji Maodo, fekk di nit ñi pour que ñu régler li ñuy régler. Te bu ëllëgee li ñu defoon si nguur gi buñ ko defati, lu leer laa wax. Man du ma nax ak nit, du ma jey nit, du ma neexal nit si loo xamante ne du dëgg. Waaw, parce que du ma leen nëbbutu, lépp lu ñu yàq si nguur ak Macky Sall gii, Ablaye Matar ak Papa Diagne, ñoom ñaar la. Seydou Gueye, yow lii Ngoone wax léegi ak gaa yi dëgg la. Man nu am intellectuel bu toll ni yow te doo dégg mukk ñu fexe ñoom ñooñu gisee président nekk kat lébu yi dañ la soxla. Ba nu mën a daje ba expliquer président kan mooy Seydou Gueye. Un politicien dañ koy puus. Mag ñii fi nekkoon dañ daan puus suñuy politicien pour que ñu taxaw. Mais jël sa doom sànni, di nga gis keneen ku jël doomam fat ko. Li ñuy def tegul ci dëgg, tegul ci yoon. Les grands sëriñ la, baal leen ma. Mais lii ma wax, mën naa si wax ne ba léegi maa tey. Voilà. Parce que jël aw askan, lu ñu war a lijjanti nga jekk si te doo ko dox, loo fi falo ak fal bu amul njëriñ, bàyyi ko. Mere ma leen de ñoom, déedéet. Yàlla ma si biir ma war a wax dëgg jii ma war a wax. Ma yaakaar ne lii mooy dëgg pour bu ëllëgatee bu ñu doxale nii ñu doxale bi passé nii. Lu leer lay wax. May dëgg tam benn affaire bu nga xamante ne damay bañ coow am. Gisee gu ma ak kële, naka mu tudd sax, ak Mandione. Waaye dégg naa benn haut conseil comme haut conseil bi ma yor bu ñuy dox.
Au conseil boobu, bu ma gisee Maodo mu ne ma këyit yaa ngi nii, enregistré woon naa pour au conseil bi, parce que Papa Diagne dafa am ngelaw lu dem si moom ba dégg naa moo ko ba kooku jëlaat technique affaire bi tegaat ko muy daje jandeer. Ma ne loolu baaxul, yàq mbokk la, parce que instant bii affaire bi amee, moom su boppam toog naa mu toog mu ne ma sama papa Bassirou Diagne bàyyi woon na fi ay këyit pour affaire au conseil des maires. Ma ne ko waxuloo dëgg sa waay, au conseil benn mag sa xam-xam àggul woon foofu pour ñoom góor loo yax ñi gis ñu koy jàng l'école loolu xewul. Mais góorgóorlu bu ko wax, parce que dem naa si Aly Ngouille Ndiaye, mais dégg naa ne Aly Ngouille Ndiaye dafa jël au conseil bi récépissé bi mu leen waroon a jox mu jox la ko. Nañu éviter état di ñu jaxase, nañu éviter état di ñu jaxase. Te li mu wax Mandione ànd naa ak moom dem sa waa ji naka mu sa miir kër ba Aly Ngouille Ndiaye, xamal ka ne ko ñun toppatoo ñu état si affaire ñàkk fayda yooyu, am këyit récépissé dem ñàkk ka dem kono foti ay récépissé ba bàyyi ko. Moom Mandione mu ngi toog, Aly Ngouille Ndiaye ngi dund. Dama ne am na yoo xamante ne buñ ko nangooti si état. Maodo taxawal na groupe ba lébu gaa ngay dem état oo ma ne ma damay koy téye ay këyitam, damay jël jox la ko, boo ko jëlee doo gor, sa poids si lébu gi wàññeeku na, boo doon 100 kilos 13 kilos nga léegi. Nanu bàyyi affaire ñàkk fayda yooyu. Ngeen baal ma xam waa Tëngéej, baal leen ma, yéen suma kër maam ngeen,